Conseil wu ma kenn, kenn ku ne sa bopp na la doy conseil. Boo xamee ni da nga manqué, da ngay taxaw ci seetu bu tolloog yow, nga xool ba xam yow yaa ngi dox wala da nga avancé wala da nga arrière. Manqué boobu da ngay taxaw ci seetu rek nga xool. Bu dee da nga manqué yaa xam, boo manqué lu yaa xam. Aw ma lu ma conseillé benn doomu aadama. Lu ma war a conseillé nit daal sa waay naa ko garder ci sama bopp, man ma conseillé ko sama bopp, baa ma conseillé ko sama rakk ji ma dëkkal. Xarit sax du ma la conseillé. Amatuma temps boobu sax, billaay.
Ndoo fan itam gis nañu coowal Doro Gueye, parce que tey dama bëgg ñu def un ramassé général dans l'affaire des réseaux sociaux. Bu ñu tëjee musique bi nag ak projet Dañu gis fan yi Doro Gueye ñu arrêté ko, gis ay chroniqueurs yu révélé ni dafa wéet fa mu nekk, gisuñu fa ña mu daan jàppale, ña ko daan woy, ña mu doon defal lu baax.
nag.
Yow ngay artiste et puis ñàkkul am nga ay géer. Aujourd'hui boo gisee artiste boo xamante ni géeram da koo yàgg a jàppale, ne ci ay tolof tolof, jàppalew ko ba journaliste yi di ko waxaat, loolu itam ban sentiment la yow? Tey moo sentiment laa dajji rek ci paquet.
Journaliste yi dañuy naan ngelaw, moo tax bu ñu gisee càkkir yi dañ koy diwoo.
Nuy loolu.
Journaliste yi wax loolu. Dañuy naan ngelaw laa wax.
Ngelaw.
Waaw. Ñun suñu journaliste yi Sénégal liggéeyuñu, ngelaw la ñuy naan. Xam nga kuy naan ngelaw bu gisee caakir yi da koy diwoo. Bu am suukar ak koko. Wax jooj, wax ju feebar boo ko dégloo ak wax ju wér. Artiste biy dimbali, bi ko war a dimbali wala ñi ko doon way, bu ñu leen di dimbali du ñu woo journaliste yi naan ñëw leen ñu dem dama koy dimbali ci.
Non, même au-delà des artistes sax, ba ci nguur gi dafa wéet daal, sentiment de
Waaye wéetaay boobu yëpp yéen a ko gis. Xam nga lu ñu koy ñaanal. Dama lay wax ne la ki ngay tudd ni kii borom xaalis, man mosuma koo gis, xaw ma ko sax. Yàlla mi ñu bind xam na ne xaw ma kan mooy Doro Gueye, mosuma ko gis. Barke Khalifa Malick. Clara moom xam naa ko, mais Doro xaw ma ko. Du dëgg. Clara xam naa ko, mais Doro xaw ma ko. Mais dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla gaaw a teggi nattu bi, lii nattu la. Mais yàlla na ko yàlla fay xolam. Bu fekkee xol bu baax la yore woon, doon ko def ci doomu aadama yi, suñ borom dina ko wékki léegi nii ci li mu nekk nii. Du dëgg, ndax li ko dal mun na dal kenn, te dal na fi ñu bëree bëri, ah. Du dara. Waaye nag ñi muy dimbali, ñi ko doon ñi mu doon dimbali, ñoom xam naa ñoo ngi koy dimbali ca kaw. Parce que ñoom mën na am ñu wut def ay avocat ak ay yooyu noonu. Yàlla na ko yàlla teggi.
Nit dina bëgg a dina dimbali nit sax te link bi du baax. Loolu
Voilà, mën na am nga doon dimbali tey Doro, ku mel ne man tey moo doon dimbali tey, su ma doon dimbali Doro, lu ma koy dimbale?
Xëy dem tribunal toog rek.
Xëy rek dem tribunal toog laay def, xaw ma avocat, xaw ma juge, xaw ma ci kenn. Du dëgg, yàlla na ko yàlla teggil nattu bi ko dal rek ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit ku baax la nag, ndax bari na lu mu def lu nit dégg, du dëgg. Voilà, donc yàlla na ko yàlla dimbali rek.
Amin Do. Pendo, dañuy ñëwaat ci musique bi. Actuellement, c'est quoi les projets? Parce qu'il faut dire que yaa ngi wax léegi ne kenn génneetul musique, kenn songatul saal yi, kenn génneetul clip, mais néanmoins gis nañu ne fan yi aussi dans la musique bëri na ay nouveaux tubes yuy génn et cetera. Boo doon natt musique bi ci musique bi, industrie musicale sénégalaise, ci ban baromètre nga koy natt? Ñu ngi avancé wala ñu ngi reculer, ñu ngi càng ci diggante bi?
Ma ne xam naa ne Demba ngi avancé, sama rakk bi, mais keneen moom avancé wóoruma vraiment. Maa toogul fi di tudd benn artiste. Ay non, non, artiste yi dañu soof, moo tax dañu yabaate. Ma fi bañ tudd benn artiste mu yab ma. Te du ma seen morom, xam nga. May bañ fi dóor fi artiste wala ma indi la ay wax. Donc du ko jar. Demba daal xam naa ne avancé na, sama rakk ji. Waaw, génne na fi tib bu bees tàq.
Ak titi bu neex. Way nañ lu neex.
Moo way daal lu neex rek daal.
Mais musique bi jàpp nga ni mu ngi dox ndoo?
Kan la musique su Sénégal? Non, musique bi doxul yow it. Musique bi da nga taxaw taxaw ba du côté bi mu doxee nii. Côté benn côté rek lay demee. Côté bi muy demee.
Mais problème bi lan la, Pendo? Média yi la, artistes yi la, producteurs yi la.
Xoolal,
texte yi la, son bi la, lan la?
Du texte yi, du son bi, àdduna bi la. Àdduna bi moo ne taj taxaw. Ñun waa Sénégal, suñu Sénégal, suñu réew mi moo ne taj. Taj nii, taj taxaw. Télé yi doxatul, rajo yi doxatul, dara doxatul. Lépp ni tekk.
Musique bi pareil.
Musique bi tam pareil. Mais nag ñiy dox la, ñi ngi dox la, ndax xale yi ku génne ñu bu dee TikTok bi kese la moom, buñ ko tëjee xam naa nan joom mi moom. Mais TikTok bi moom ñu ngi koy doxal.
Ñu ngi challenge.
Ñu ngi challenge waa di dagg ay tuuti di teg ak yooyu noonu. Fi muy doxee daal musique bi daal man daal mi ngi noonu daal, si daal day dem Zénith daal.
Le 29.
Le 29 ci kattanu yàlla ak mbaaxam. Loolu wóor na ma man. Wally Seck day dem tournée. Loolu leer na ma. Waaw, xam naa ne daal musique bi seen loxo la nekk moom. Si daal mi ngi dem Zénith le 29. Wally Seck itam day demaale tournée. Waaw kay, ñoom ñu ngi doxale. Ah, ak Alsane Mbaye mi ngi dem ci xew yi di ko toj.
Ministre de la culture bu bees, parce qu'il faut dire que gouvernement bi fi nekkoon dem na, changé nañu, am nañu ministre de la culture bu bees. Du ñàkk rupture bi ñu doon woote, di ngeen ci gis seen bopp gouvernement bu bees bi. Loolu ban message ngay lancé en tant qu'artiste, ministre de la culture bu bees bi ñàkkul mu ngi lay seetaan, comme nee ngeen yi jàll yëpp gisoo leen ci woon seen bopp, xëy na moom
Xëy na moom bii moom mu tane. Ministre de la culture bi.
Xaw ma kan la de, xaw ma góor la, xaw ma jigéen. Xaw ma ko moom. Bu weesee, bu fekkee mi ngi fi ci culture bi. Góor la, nu mu tudd?
Turam nag laay fàtte, dinaa ko laajte. Jigéen la. Ah, kii laa xam. Kii koy kii Secrétaire d'État chargé des affaires de la culture bu présidence, c'est un homme.
Ndeysaan, dañoo réer.
Le ministre de la culture, c'est une femme, c'est ce que tu as dit, Mar. Il s'appelle comment? Elle s'appelle comment? Waaw, xam nga ministre yu bees yi nag doo gaaw a jàpp seen tur yi. Mais néanmoins dinaa ci xam dara léegi. Mais lancer sa alerte forte ndoo.
Waaw, mais moom mu góorgóorlu rek, moo xam ne culture bi dafa am lu ñu warloo woon ak ñoom. Du dëgg. Ministre de la culture yu fi bi mu gëjee am ministre de la culture bu normal, c'est waaw, ministre de la culture bu normal. Ñu ngi ko gëjee am ci nguuru Ablaye Wade. Loolu moom man maa ko wax.
Ministre de la culture bi moom kan la woon?
Ablaye Wade la woon wala Abdou Diouf. Mame Birame Diouf ak sëñ Modou Bousso Leye. Non, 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 je pense que c'est Ablaye Wade la woon. Ah, Mame Birame Diouf, sëñ Modou Bousso Leye, je pense que yàgg na moom. I don't know, xamatuma si ñoom ñaar, xamatuma si kan la si nguur gi, mais ministre de la culture bu baax a baax ñu ngi ko gëjee am ci maam sëñ Modou Bousso Leye ak maam Birame Diouf. Sëñ Modou Bousso Leye moo nekkoon ministre de la culture boo xam ne këram daawul tëju sax ba bureau di tëju.
Dëgg la.
Ñëpp amoon accès ci moom. Mais nguuru Macky Sall, Macky Amadou Abdoul Boubou, Macky Koumba Diarra Mayram, dañuy wax nit bu gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Man Marème Faye laay gërëm, Marème Faye Sall jabaram, nit ku baaxoon na, koo xam ni événement yi bu musaan am, tabaski yi nii, dañ ci doon gisul bopp.
Elle s'appelle Khady Diène Gaye, le nouveau ministre.
Waaw, Khady Diène Gaye, maa ngi ñëw léegi ci yow wax la nag problème bi ñu am. Mais damay wax ne moment wu ñun, man ñun xamuñu woon ministre de la culture. Ñun première dame la ñu xamoon. Première dame Marème Faye Sall, Yàlla moo bëgg dëgg nag. Soo ko waxul fii di nga ko wax keroog yomal xiyam. Première dame, moment tabaski bii nii bu musaana ñëw nii, nii tabaski di waaj a ñëwee nii, moom dafa doon dimbale artistes yi, moom première dame. Na fi dag may xool. Ma ni Marème Faye Sall première dame daf ñu doon dimbali ñun. Boobu ministre de la culture mi ngi fi te daawul dimbali kenn. Man moom damay wax wax ji mu jeex. Ministre de la culture nguuru Macky Sall, Marème Faye Sall moo doon dimbali artistes yi au lieu de ministre de la culture. Ministre de la culture, culture am bi da koy féetale fi ko neex. Mooy ki ma neex, artistes yi sama doom bëgg laay invité. Amoon naa ci problème sax ak ministre de la culture bu dëkkoon Sédhiou.
Waaw, je me rappelle de l'histoire ethnocentrisme beeg yooyu.
Yooyu noonu. Yooyu noonu boobu xamoon na, parce que boobu moom da doon xool artistes yi ay doomam bëgg. Mu jël leen. Jël benn artiste fay ko tant de millions, yeneen artistes yaa ngi fi toog. Après bi ma ko kaasee, ñu mu recevoir ñu, ma ne ko coow li ngay dégg fan yi, man nii maa ko wax. Maa ngi àndoon ak ñoom ay artistes yi ma àndaloon. Ma dem ne ko man coow li ngay dégg fan yi, man mii la. Man maa ne nga ñëw fi xotteeku. Kon ku jigéen kii di ñëw, nu mu tudd nga ne Ndey Soxna Sarr.
Khady Diène Gaye.
Khady Diène Gaye. Maa ngi lay wax ne la ñawal fi xotteeku. Fi xotteeku ngay ñaw mooy xam nga fan. Ay fête de la musique su amee, nga dajale ñépp, mu bañ a am par parloo, bu leen ko jox benn label.
Dëgg la.
Parce que boo ko joxee benn label, label boobu ay artistes am dong lay jël. Boo ko joxee benn artiste, moom kese moo koy joué.
Dëgg la.
Parce que wax bi il faut ñu wax ko ni mu am na artistes yu nekkul si label. Benn bi si des, au niveau de BSDA, mu dimbali ñu li laay war a suuli télé yi di fay normal BSDA, rajo yi di fay normal BSDA, BSDA jëlee fa mag ña teg fa gone ya.
Lii mooy dëgg, dégg naa dëgg, dëgg la.
Gis nga.
D'accord naa.
Dafa.